Li gën a fës ci xibaar yi tey bokk na ci wàllub diine ak célébration bu Kazu Rajab, muy firndeel ganesip àdduna bu Sëriñ Fallou Mbacké, di ñaareelu xalif bu Cheikh Ahmadou Bamba. Fële ca Touba, bari woon na ay fidèles yu fa demoon ngir ñaani, waaye itam dékk seen loxo, seen tiis ak yi ni mel, ñu daal di ko fay def. Ñu ond ci ak Abdoulaye Diagne.
Lu ku ganek àdduna Sëriñ Mouhamadou Fadal, di doom ci Soxna Awa Bousso ak Xaadim Rasul, mi ngi gane àdduna ci 1888 ci Daaru Salaam, tombeek 27 ci guddik Rajab. Bi mu amee 8 at la tàmbali jàngum Alxuraan ci keppaaruk Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ci daara Alimul Xabir. Mu jot ci xalifa gi ci 1945 gannaaw magam ja Sëriñ Modou Moustapha Mbacké. Ñaareelu xalifa général des Mourides daa di faste ay loxoom, daa di takk ndiggam ne fala budda dina fexe ba li nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadim Rasul mébétoon mu yeggale ko, muy jumaay Touba. Ci 7 fan ci weeru juin 1963 la inauguré jumaa ji, ubbi ko, julli ci rakk yu njëkk. Ñu ko daan woowee ak seen bëggeel ak seen cofeel gu ñu amoon ci moom Serigne Fallou, borom am mu am Alaaji Fallou. Loolu yi mu nekkoon ay mandarga yu mënoon a témoigner li nga xam ne mooy ak sellaayam ak tamit jaxasooma.
Mu ngoog, Fatou Abdou, bésu tey bi tax na tey daanaka yoon oto yëpp Touba la ñu doon wuti.
Waaw, ñëpp Touba lañ dem parce que feddali kóllëre ak ki nga xamante ne moo nekkoon ñaari xalifa Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy Serigne Fallou. Déjà mu marqué woon époque am ndax li nga xam ne moom la fi def, mu yàgg ci xilaafa Serigne Touba, defaat lu bari it Touba, jëm ci jumaa ji, jëm ci li nga xamante ne moom mooy sóoróor boobu di Lamp Fall. Tax na bu màggal gi jotee, murit yëpp dañu koy bàyyi xel, murit yëpp également dañuy dem foofu. Ça fait 2 ans yoo xamante ne màggal bi amul woon peut-être tey comme ni mu mel nii, nga xamante ne dafa tombé woon ak mbas mi, ñu bari jotuñu woon dem. Donc bii pa looloo tax ñu bari dem nañu feddali kóllëre googu nga xamante ne moom daf ko fësaloon. Mu nekkoon koo xam ne également ku fësaloon dialogue islamo-chrétien la, parce que boo waxee Serigne Fallou, xel dafay dem ci Léopold Sédar Senghor, premier président de la République du Sénégal, nga xamante ne dafa amoon des relations particulières ak moom, demoon ba ne sax Senghor Seng. Senghor Seng boobu indi ba Senghor bi muy génn àdduna, nit ñi dañ doon dem, ku nekk bëgg ko gis, muy relation yi particulières yi mu defoon ci diggante jullit ak chrétien yi. Def ko également ci le spirituel ak le temporel, parce que nekk xalifa Serigne Touba ba pare lëkkaloo ak ki nga xam ne moom moo jiite réewu Sénégal. Noonu la def également ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a jaar ci ay président de la République. Avant ñu koy nekk, dañ doon dem di ko ziar. Donc bés la bu am solo ci yoonu murit, bokk na ci màggal yi ëpp solo ci yoonu murit bu weesoo màggal Touba. Murit yëpp dem feddali seen kóllëre, di ko ñaan sunu borom di gën a barkeem di gën a tuuru ci Sénégal, Sénégal nekk dëkku jàmm. Je pense que événement yu mel nii dafay wane sunu patrimoine culturel, religieux bi nga xam ne am nañu ko. C'est très important ñu koy dundal bu baax a baax.
C'est vrai, Mansour.
Bon, bis bu am solo la. Weer bi dafa am solo, bis bi nekk tànn teef weer bi Rajab, ku nekk xam nga ko ci la julli wàccoon. Mais bu ñu ko waxee ci histoire Sénégal, dañu am chance boo xamee ci la Sëriñ Fàllu feeñoon ci jamono, muy ñaareelu xalifa bu Xaadim Rasul. Ay jaar-jaaram nag, ki mën ko jeexal dundam, ki mën ko jeexal histoire am, waxuma la moom, mais ay njabootam. Donc tey booy déglu xutba bu sëñ Ahmed Rafaay Mbàkke, nga xam ni doomi mbër jàngi bëre. Boo demee ci kippaar sëñ Abdou Karim Mbàkke, waxaalu ma sëñ Abu xalif bi, njabootam koo ci fréquenté rek xam ni kii nitu yàlla la. Nitu yàlla mooy lan? Jaamu yàlla bu jeex ci yàlla, jël dundam lépp yemale ko ci yàlla, ci defaral yàlla ay nitam. Xam nga sëñ bi mën naa julli, du xibaar, parce que loolu lañ koy xaare. Mais sëriñ buy fekk 100 nit mu def leen ay nit ci wàllu koom-koom, ci wàllu xam-xam, ci wàllu personnalité, ci wàllu am lay jomb. Foofu boo xoolee njabootu sëñ Fàllu ak ñi bëgg sëñ Fàllu ci boppam sax, nga xam ni li mu liggéey jéggi na dayoo. Yàlla nañ ko yàlla fayal. Li am solo nag mooy bind na lu bëree bëri. Gis nga mag ñi di xeñtu seen ay kiraama am na solo, parce que wàll yi faw mu am lu mu wane, mais li ñu bind dafa am solo. Xam nga dañu am jamono boo xam ni beneen genre colonial bu bees dafa am bu ànd ak caay-caay. Mais souvent nañuy poser ay questions: lan la suñu sëriñ yi def? Lan la suñu sëriñ yi wax? Waaye ku ci xool mbindum sëñ Fàllu wala mbindum sëñ Abdou Lahad wala mbindum kaneen ci nitu yàlla yooyu, képp ku naw sa àlluwa faneen ba ñëw fi xool ñoom la ñuy taalif, xam ni ka maaman moom, ka maaman mamoon manoon sa maam, papa man sa papa, Def na fi lu kenn dul dindi. Gis nga mag ñi. Fonk rek te défendre leen. Ah rek kenn bañ leen a laal, parce que willahi liggéeyuñu Yàlla ci caaxaan. Wane wuñu ay karamat, xam-xam gu dëggu gu lislaam saxal la ñu wane. Moo tax nag bisi mel nii day laaj ñu dem xeeñtu jiwaat taalifi Sëñ Fàllu. Dafa bind lu bëree baree bare. Te ku ko nga xam ne bi lay nit Yàlla bind na, waaye borom xam-xam pire boo dégagé lépp luy affaire Yàlla ki wàllu yoog yooyu, mais nitu xam-xam pire moo bind. Yàlla ñu ko Yàlla fayal Sëñ Fàllu.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Mansour, ñu dem ci seen.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir. Vous allez certainement, ça va surprendre beaucoup de personnes parce que j'ai pas l'habitude de faire des vidéos. Je suis président de l'association des catholiques Saint-Pierre du Kout. C'est à ce titre que j'interviens même. Par rapport à un imam dont je ne connais même pas le nom, j'ai vu, revu et revu, revu sa vidéo. Je me demande des fois, il faut que les catholiques, les chrétiens, les catholiques du Sénégal comprennent que l'époque du Messie, l'époque de notre prophète Jésus-Christ est révolue. Nous sommes tués pendant longtemps. On a été victime de n'importe quelle sorte de quolibet, de manque de respect, d'injures, de sabotage, de profanation même de nos cimetières et de nos églises. Mais on est toujours resté. Parce que tout simplement, il y a cette situation qui fait que, voilà, dans l'imaginaire des Sénégalais, non, le catholique, tout ce qu'on lui fait, il ne dit rien, il est calme, il ne réagit pas, il ne dit absolument rien du tout.
Salaamaaleykum waa Sen TV. Donc ma bëggoon ñëw tey ci benn situation ci dëkk bi, mooy affaire ministre bi. Waruñu jóg limiter le nombre de ministres conseillers fii ci réew mi, parce que mi ngi bëgg a nekk affaire bi exagéré ci dëkk bi, parce que léegi ministre conseiller daal dafa nekk dóorukaay boo xamante ne képp koo xamante ne da nga am koy neexal ci sa biir parti wala nga am ko relier jóge ci beneen parti ñëw ci yow, moom nga koy neexale ci moment boobu nga xamante ne dëkk bi nit ñaa ngi am yeneen i jafe-jafe, ñu bàyyi noonu rek quoi. Ministre conseiller daal nekk loo xamante ne am kenn mënu ko limiter quoi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Macky Sall, yow la ñuy waxal, yow la ñuy laaj. Ñu dégg ñu ne da ngaa wàññi dund gi. Ñun di la laaj, yow, année bi ngay jël suñu réew mi, année bi ñu lay jox suñu réew mi, fan nga fekkoon kilo ceeb? Yaa ngi fekkoon ci kilo ceeb ci ñaata? 225 francs. Kilo ceeb lu muy jar léegi? 275 lay jar léegi, non parfumé. Parfumé lu muy jar? 400 francs lay jar. Nga ni da ngaa wàññi diw gi. Diw gi fan nga ko fekkoon bi ngay ñëw à l'époque? 700 francs nga fekkoon un litre bi. Léegi litre bi lu muy jar? 1200 lay jar léegi. Ñu ni léegi wàññi nañ ci 100 francs, 1100 lay jar. Macky Sall.